Daal di saafonteeg ñi nga xam te ne ñoom ñoo di ses militants, daal di saafonteeg ñi nga xam te ne ses sympathisants. Kon
Notre député, président Ousmane Sonko, kon ñoo ngi lay xaar. Waa Ndiosone bëgg nañ la dégg.
Voilà.
Comme ça ñu mën avancer, président.
Voilà la sortie de Ousmane Sonko, le président du parti PASTEF. Le voilà, il est là, l'homme de PASTEF, il est là, l'homme qui a toujours tenu tête à l'ancien régime, l'homme qui a su conquérir la jeunesse sénégalaise, l'homme qui a su Voilà, kon mu ngi noonu, l'homme qui a su convaincre toute la jeunesse sénégalaise à se mobiliser derrière lui.
Yaay góor, yaay góor, mooy góor, mooy góor, mooy góor, mooy góor, mooy garmi, mooy bete bete. Barke Rasulullah, ñun kii la ñu topp. War na Yàlla dafa ñëw ba yegg si fii. Ñun bëgg nañ la, Sonko.
Voilà, kon loolee di réaction.
Xam naa ni yéen a ngi xaar depuis peut-être 15 heures wala 16 heures, depuis 9 heures. Yéen nag ñun waxuñu leen woon 9 heures, waaye jamono ji ñu nekk jamono connexion la. Kon xam naa ne bi ñu jógee Mbour ba tey, yéen a ngi suivre étape yëpp. Kon li am solo mooy ni mu gàtt gàtt ñu taxaw saafonteeg yéen, nuyu leen, waaye surtout gën leen a soññ.
Borom micro, waxal président na ko suñu dëkk amul courant de. 1909 lañ ko sanc ba léegi amul courant.
Les jeunes.
Naa ko kaas de tey moom bu ma ko jege woon naa ko wax Ah waaye
ci gannaaw. waaye tey mag ñi suñu ñëwee di wuyu si.
Waaye dafa yàgg.
Gannaaw Yàlla, c'est grâce à vous les jeunes. Kon ce projet, c'est votre projet. Door nañ ko ci phase application depuis 6 mois, ci phase conquête door na depuis 10 ans, waaye phase application depuis 6 mois la. Kon projet bi ngeen porté yéen, xeex ko, daj ci lu ne, ndax di ngeen seetaan ci ay caaxaan gannaaw bi ngeen joxee seen kàddu président Bassirou? Est-ce que di ngeen seetaan caaxaankat yee tëju Ndakaaru, ñu leen tàllal ay micro télé ñuy wax suba ngoon? Xam naa ni ñuy ñëw ba fii du ñu bëri. Te bu ñëwee, est-ce que di ngeen nangu tey li dëccee naan dañ leen génne woon par la porte il y a 6 mois, ña bëgg a jaaraat nag buruxlu ci palanteer bi dellu si waat? Est-ce que di ngeen ko nangu? Moo tax xam ngeen 17 novembre lan moo fi des? Mooy fatt fépp, fatt fépp. Mooy jinax bu nekkee ci kër sonal la wit, munoo nelaw, lan ngay def? Da ngay dem ut ciment, siim ko ba mu tooy, nga boole ci xottu butéel pour suy gas mu dagg tànk yi, nga fatt pax bi, jinax boobu dootul génn. Donc suñu gars yi nga xam ne dañoo yàq, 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 yàq pendant plus de 60 ans, projet Pastef ñëw andi njub ak dëgg, jub, jubal, jubal, dee du fi am. Ñu jaar ak ñoom fu ne grâce à votre détermination ba Yàlla may ñu ñu jëleen fi ñooñu. Waxuma la fatt bunt yi, waxuma la fatt pax bi, waaye suufu bunt yi, tur yu ndaw yi ci palanteer yi, toiture bi, fépp la ñu war a fatt. Mooy naka lañ koy fattee? Mooy keroog le 17 novembre, War ngeen fii Ndiosmone bu ñu toogee 17 novembre, te dinaa contrôler résultat yëpp de.
Waaye fii kay leer na naññ.
Dinaa ko woo.
Leer na naññ.
Ndiosmone du moins.
Fii leer na naññ.
Fii Ndiosmone
Lëndëm na sama dëkk daal moo amul courant.
17 novembre, C'est-à-dire dans moins de 3 semaines, heure bii bu ñuy citer résultat yi, bëgg naa ñu ne Ndiosmone jox na liste Pastef 79% minimum.
Ba borom micro yaa ngi koy jël. Kër Laay, Kër Laay. 4 kilomètres fii, 4 kilomètres.
Est-ce que jël ngeen engagement? Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, ndax li ñu dese ci yoon bi bëri na, waaye suñu xol sedd na. Kon ñu ngi leen di remercier, merci beaucoup.
Voilà, mu nekkoon le discours de Ousmane Sonko fi nga xamante ne moo di ca commune ba Diossong, ginnaaw bi mu jógee fële nga xamante ne moom moo di ca Passy. Kon muy premier village wala première étape bi nga xamante ne jaar nañ si. Kon fi nga xamante ne moom moo di ca commune bu Diossong, kon gis ngeen askan wi takku gi nga xamante ne takku woon nañ ko wala boog takku nañ ko gàttanu li nga xamante ne moo di le président de parti Ousmane Sonko. Kon yéen a ngi koy gis noonu, mbooloo maa ngi nii ba tey fas yéene topp li nga xamante ne moom moo di cortège bi, fas yéene ànd ak li nga xamante ne moom moo di cortège bi, fas yéene ko gunge ba mu génn fi nga xamante ne moom moo di bërëb bi. Kon gis ngeen ko noonu, moom Ousmane Sonko moo ngay aj loxo yi di tàggatoo ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ses militants. Mu ngi noonu, duggaat na si oto bi, destination Sokone. Voilà, gis ngeen noonu li nga xamante ne moom moo di mbooloo mi. Cortège bi kon dafay raam ndànk ba génn li nga xamante ne moom moo di dëkk bi, raam ndànk ba génn li nga xamante ne moom moo di dëkk bi, raam ndànk ba génn li nga xamante ne moom moo di mbooloo mi. Voilà, la caravane reprend chemin. Ñu comme ni ma ko waxee, ñu utali foofu nga xamante ne kon moo di foofu ca Sokone. Voilà, askan waa ngi ci topp ndànk-ndànk, waaye bu oto yi jógee dañ leen di mujjee daal di raw. Voilà, xam naa nag di ngeen ñu jégal tuuti par rapport ak li nga xamante ne moom moo di les images, ndax dina xaw a lëndëm tuuti ci àll bi, waaye teewul dinañ leen maintenir li nga xamante ne moom moo di live bi, téyel leen ko ba nga xamante ne dara du leen raw ci li nga xamante ne moom moo di ci caravane bi le, waaye itam ci cortège bi. Voilà, yéen a ngi koy gis noonu. Kon jamono ji cortège bi génn na fi nga xamante ne moom moo di ca commune bu Diossong. Yéen a ngi koy gis noonu, la caravane a repris chemin, kon direction Sokone d'ici 17 jàpp 18 kilomètres, kon ñuy soog a yegg foofu nga xamante ne moom moo di foofu ca Sokone. Foofee itam ñu ngi fay xaar askan wi ñu daal di génn saa fan toog ki nga xamante ne moom moo di leur leader, saa fan toog ki nga xamante ne moom moo di leur président de parti, saa fan toog ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko, leur tête de liste wala bokk tête de liste nationale bu PASTEF. Voilà, donc petit à petit ñu ngi avancé doucement. Kon comme ni ngeen ko xamee, tey ci suba depuis bi ñu quitté foofu nga xamante ne kon moom moo di foofu ca Mbour, gis ngeen différents.